أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Téléspectateur Aynou Mady TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm foo leen mën a nekk. Ñoo ngi ci suñu waxtaanu fajar. Tey la suñu ñeenteeru numéro. Ñoo ngi woon ci tazkiyatu nafs. Tazkiyatu nafs nag mooy ñoŋal sa bakkan, mooy setal sa bakkan, setal sa ruux, comme niñ koy waxee. Fa tabaarakallahu, ñoo ngi woon ci suñu waxu suñu waaja, mooy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy Anas Ibnu Malik radiallahu taala anhu. Anas Ibnu Malik, Anas dafa nekkoon kër yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di def yenn liggéey yi, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn liggéeyu sew sewaani, moom Anas moo ko doon defal alayhi salaatu wassalaam, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ku sawar. Anas moomu moo ñu nettali suñu waxu suñu waaji, mooy alayhi salaatu wassalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: lamma urija bi marartu bi qawmin lahum adfaarun min nuxaasin yaxmisuuna wujuhahum wa sudurahum, fa qultu: man haula ya Jibril? Qaala: haulaai alladina yakuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fi acraadihim. Axrajahu Abu Daawud. Mu nekk xadis bu am solo si tazkiyatu nafs. Lan la Anas wax? Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, buñ ko rañaane, mooy al isra wal miraaj, mooy tukki bu yéemu ba moom alayhi salaatu wasalaam, ndax tukki bu gën a yéeme ci tukki àdduna bi yéen sallallahu alayhi wa sallam tukki woon mooy al isra wal miraaj. Mooy yéen sallallahu alayhi wa sallam, benn daabaa bu tudd al buraax moo ko ñëw fekk Makkatal Mukarrama, yóbbu ko Jérusalem. Mu jóge Jérusalem, mooy baytal maqdis, mu jóge foofu dem ba juróom-ñaareelu asamaan, mu tase ak boroomam, ñu wax lañ fay wax, Yàlla subhaanahu wa taala jox ko julli, mu ñëwaat fanaan si Makkatal Mukarrama. Loolu mooy al isra wal mi'raj. Loolu moo ngi amewoon ci 27 Rajab. Ñu koy ndokkalee ci weer bu ñu génn, mu di Rajab, mooy anniversaire julli. Fa tabarakallah, suñu sang bu tedd ba, Sëriñ Fàllu Mbakke radiallahu taala anhu, ci la gane àdduna. Moo tax ñu koy wax kazu Rajab. Kaz ci lim arab, yaani niñ koy limee, niñ koy déchiffrer, kaz, kaa bi mooy 20, zay mooy 7, mu tombe 27 Rajab. Kon fa tabarakallahu, mu nekkoon tukki bu yéeme bi alayhi salaatu wasalaam tukki woon. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne bu mu tukkee si tukkeem bu yéeme ba, mu ne: marartu, romb naa, bi qawmin, ay nit ya nga xam ne lahum, ñeel na leen, adfaarun, ay wee ya nga xam ne min nuxaasin, am na ay përëm, mooy weñ yu xonk yooyu ngeen di gis. Seen wee yi dafa mel ni ay përëm ya nga xam ne mooy weñ yu xonk yi, moom lañu gàccoo. Yaxmisuuna wujuhahum wa sudurahum, ñuy gàll, yaani di gàcc, di ŋajj, di gajj seeni kanam ya ak seeni dënn ya. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si tukkeem ba la ñuy wax, tukkeem bu yéeme ba, al isra wal mi'raj, si la romb ay nit yu mel nii ci biir safara. Xam ngeen si tukki yonent sallallahu alayhi wa sallam visité na aljanna, visité na safara. Moom alayhi salaatu wasalaam, ci biir visité bu mu visité safara, si la fekk ay nit ña nga xam ne seen wey yi dañ cee mel ni ay përëm ya nga xam ne mooy weñ yu xonk yi, moom la ñu doon gajjee seeni kanam yi ak seeni dënn yi. Moom yonent sallallahu alayhi wa sallam laaj Jibril: man haula? Ñii mooy ñooy ñan? Jibril daal di koy tontu ñi ne: haulaay, ñii de, alladina, mooy ña nga xam ne yaakuluuna luxuuma annaasi, dañu lekk yàpp nit ñi si la nga xam ne Lan mooy lekk yàpp nit ñi nag? Mooy wa yaqa'uuna fi aradihim, dañu doon nekk ci seeni der yi di xawwi seeni sutura. Mooy lu ñu doon waxtaanee ci fajar yi weesu rek. Naam. Kon xadis bu yéeme, xadis bu tiitlu, xadis bu ragallu sax. Ay nit ñaa xam ne nekkewuñu safara lu dul ne dañoo jël ay përëm, seeni wey yi comme përëm yu xonk yi, min nuxaas, mooy përëm, mooy weñ yu filifeer yu xonk yi, moom lañ doon gajjee seeni bopp, yaani seeni kanam yi ak seeni dënn yi. Xoolal kanam nu mu fooree, amoo dara loo ciy def lu dul nekk safara di jël ay weñ yu xonk di ko gajjee sa kanam ak sa dënn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu laajee ñii ñooy ñan, si la ko Jibril alayhi salaatu wasalaam ne ko ñii ñooy ña nga xam ne dañoo lekk yàpp nit ñi. Lan ngañ ci déggee? Lekk yàpp nit ñi mooy jëw, te Alquran junj na ko. Alquran wax na, Yàlla subhanahu wa taala dañu wax ne ndax bëgg ngeen an yaakula lahma axiihi mayyitan fa karihtumuh wattaqullah. Yàlla nee na est-ce que bëgg ngeen jël seeni néew ñu koy dompat, ngeen koy def ci seeni gémmiñ? Loolu mooy lekk la nga xam ne mooy buñ doon wax, buñ ko doon am beneen ñu ko mën a firi, fekkee vampire am na dëggantaan mooy jëw, wala fekkoonte ne dëmm am na, loolu mooy jëw, ndax wax ji loolu lay firi. Fa tabarakallahu, ñu bàyyi ci xel képp koo xam ne dafa nekkoon di jëw, bu déggee xadis bi na ko moytandiku bu baax a baax, wala tamit mu wàññi ko, bu ko mënoon bàyyi moom moo gën, ndax jëw moom baaxut. Ndax gis ngeen Anas lu mu nettali si waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy romb na ay nit ña nga xam ne ñoo ngi sa biiru safara, nekkewuñ fa dara lu dul di gajji seeni cëmlaay, yaani seeni kanam ya ak seeni dënn ya, waliyaadu billahi, Yàlla ci Yàlla musul. Kon loolu moo nekkoon suñu waxtaanu fajar. Ñuy ñaan képp koo xam ne seetaan na vidéo bi, na aimé ba pare tamit bokk ci abonné Aynou Mady TV. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Mu nekkoon seen waxtaanu fajar ak seen mbokk Abdul Aziz Mbaye. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.